Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bii nii defoon naa ci démb benn tontu, waaye tey jii nag mbokk yi dañ cee def ay leeral yu am am solo. Mbokki groupe Daaru Sunna, xam naa moom lañ leen bëgg a dégtal. Suñu paree ñu tegal leen mbokk yi leeral yu am solo yi nga xamante ni def nañ ko ci jaaxilu Tijaan bii nii mi ngi ko.
Ma wax la ni la Omar Sall dafa kër Seydil Jamil la nekkoon. Man kër Seydil Jamil laa nekk. Bokkoon na ci ñu doon aw kër Serigne Moustapha Sy Djamil, waaye tarixa bi garab la, saa yu yëngoo xob bu ci àndul dalay wàcce. Fa munkiru xisba Cheikh Tijaani xis yu ko baani. Maam Abdou moo mën a bind. Nee na fa munkiru, yow mi nga xam ni yaay weddi xisba Cheikh Tijaani, sama kuréelu sëriñ bii di Cheikhuna Ahmad Tijaani Sërif, xis yu ko sa gàcce baani mu ngi nii di feeñ. Gàcce doomu aadama pire moo ñu caabi féetal ginnaaw. Te wax dëgg Yàlla dafa tooñ, mooy doo jàpp ay nit yu xam ni fi ñu jaar ci Yàlla, fi ñu jaar ci mbaax, fi ñu jaar nga dégg ak ni leen alxuraan di kañe, nga tourné ni imagineel nga ni seen sëriñ si ak mbëru làmb yi ñooyam. Gis nga Saalix, loolu tooñ la, te gor du tooñ, te boo tooñ rek amatoo dëgg. Xam nga doye dal gor pire passetul toogal ne nga toog te sañoo faa jóg, te sa doom, sa moroomu doom moo la fa teg. Ana aaya yi nga doon wax? Ana ñi nga doon àndal? Ana ñi doon toog ci jumaa naan xaq xaq wax nga dëgg? Sénégal gépp laay wax nag, ñëpp fii koo fi mën a doon teyal, dañuy wax ba dugal la kaso di la seetaan, kenn du ànd ak yow ca kaso ba, ak ku mën a doon, mooy xam politicien bi laak moo xam taalibe beeg moo xam sëriñ bi. Est-ce que dañ koo topp? Heure bi daan na ko fekk muy jiite fajar, est-ce que def na ko? Ajuma heure bi daan na ko fekk muy bayaan. Tey dem na feneen foo xam ne amaana bu fa fekkee ay nit yu gëm tariixa mën nañ ko fa sonal. Li gënoon a yomb mooy nga waaraate. Waaraate àndul ak gaaruwaale, te ñoom seen waaraate dafa am gaaruwaale. Pour ñoom ku dul ibaadu ñoo la gën. Te wax naa la ni la bu doon sikkim bu gudd mooy tax nit doon ibaadu, ba yëpp ay ibaadu lan. Waareel li nga sentir nga wax ko. Am na ñoo xam ne bëgg nañ. Fa man shaa fa yu'min wa man shaa ankara. Am na koo xam ne àdduna du neex. Man li may denk Tijaan, ma tiim ko naan ko Alaaji Malik Seexu Tijaan yi ba mu bàyyi murit topp ma, parce que kale na ba pare. Am na koo xam ne Tijaan la, boo doon jël saaku yi di ko wax ci yoonu murit, fi mu taxaw lay taxaw. Am na koo xam ne boo doon xëy suba ngoon gu dégg bëccëg di ko wax ay tirmiseeg ay nangam ak nangam, gëmu leen. Tarixa bi la gëm. Kenn ku nekk la nga ne gëm ko. Ñu bàyyi comme ni ma la ko waxee, bu yomal xiyaame Yàlla mooy atte jaamam ñi. Ñëpp maandu ci. Mais wax dëgg Yàlla daa tooñ, parce que nag la xam nga ñi koy def Tijaan yi la du xam nga ko fii ku xam ne. Mais lan moo tax mu ciy tooñ? Sa yoon newu ci. Allah Allah moo gën leneen. Allah Allah Yàlla la. Yàlla nag dafa ni carrément bu ngeen may jaamu nii laa ko bëggee. Mais nag l'islam nit ñi xàmmewuñu. Gis nga saalihaat, nit ñi xàmmewuñu biddaa ak lu dul biddaa. Dama lay wax ne la alxuraan dajale ko amul ginnaaw, amul ci yonent bi. Bi mu génnee àdduna lañ ko dajale. Kon xanaa kon dajale bi ñu ko dajale biddaa la. Sunu lunette yi ñuy takk amuloon jamono yonent bi wala déet? Xanaa kon lunette yi ñuy takk biddaa la. Sunu yére yi ñuy sol am na yoo xam ne xewul jamono jeesneer, dafa xew jamono yonent bi. Kon mën naa wax ne jeesneer biddaa la wala déet? Sunu téléphone yi ginnaaw yonent bi la ñëw. Mais est ce que loolu mooy biddaa? Biddaa bu rafet mënuñoo fexe ba duñ ko rafetal. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Xéewalu yonent yi dañ ko war di dolli. Yonent yi ban bis la juddu? Ba altine. Est ce que gàmmu bi passé tolloowul ak àllarba? Lu tax delloo woon ko altine? Xanaa kon lim nekk àllarba biddaa la. Ça veut dire que bés yi mooy soppeeku, jamono di soppeeku, waaye diine ji fi newoon moo fi nekk ba tey. Mais toog di tudd Yàlla, lan moo ci nekk? Dafa araam. Mais bul tooñ, waareel. Alxuraan du jeex, ahadisu nabawiya yi duñu jeex, leneen ak leneen du jeex. Nga bàyyi diine mu dox. Tëj bi ñu la tëj yokku la wàññiw la.
Waaw mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloondoo. Léegi nañ teg mbokk yi, def nañ ci ay leeral yu ama am solo vraiment, surtout Oustaz Malick ak Cheikh Mbaye ak Cheikh Modi Ibnu Hajar, ñoom ñëpp ndeysaan. Barakallahu fiikum, jazakumullah xeyran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xayaakumullah. Boy Mbay, waaw, Boy Mbay wax nañ ko mu def nànk, na def nànk. En tout cas arab dañuy wax ni lisaanuka asaduka. Tayib.
Na xam li muy wax, na xam li muy wax, parce que maa ngi dégg mu naan fii Sénégal dañ lay seetaan ba ngay dugg, te boo duggee kaso kenn du ànd ak dugg ak yow. Waaw, boo duggee kenn du dugg ak yow. Ma ne ko moom kaso àdduna lay wax, kaso àdduna lay wax, te loolu moom deuxième la. Am na kaso dëgg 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 dëgg, mooy alqabru awwalu manzil min manazil axira. Usmaan ibnu Affan nee na yéen moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, na wax ci kaso boobu. Waaw, kaso boobu est-ce que ñaaray dugg foofu? Déedéet, benn la, benn la, ah, benn la. Ah, kaso boobu benn benn. Ah, ku nekk ak sa bàmmeel. Ah, ku nekk ak sa bàmmeel. Aywa, na wax ci bàmmeel boobu. Waaw, bàmmeel boobu mooy kaso, foofu mooy kaso. Waaw, foofu boo duggee moom, boo xasee ba dugg, Alquran ne wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubaathuuna. Allahu akbar. Waaw, na wax ci boobu. Waaw, na wax ci kaso boobu. Aha, na wax ci kaso boobu. Waaw, fii yow kii du may nit ñi jàmm. Waaw, mu naan fii dañuy wax bu du te neen dafa tooñ. Kii moo ñeme Yàlla. Waaw, Boy Mbaye moo ñeme Yàlla. Waaw, oustaz kan la tooñ? Oustaz kan la tudd? Mais gars yi nañu bàyyi wax lu amul waay. Oustaz kan la tooñ? Oustaz tuddul kenn. Waaw, man damay wax ne wa mina naas yi ci Alxuraan dafa bari lool. Kon xanaa Yàlla daa tooñ te Yàlla tuddul kenn, te Yàlla mi ngi wax ci pas-pas yi. Ah, wa mina naas man yashtari lahwal hadiis li yudilla an sabilillah bi ghayri ilmin wa yattaxizuha huzwa. Kii xanaa jàngul Alxuraan? Est-ce que Yàlla dafa tooñ ñooñu ñii musique? Tayib, est-ce que Yàlla dafa tooñ? Est-ce que musiciens yi de ñeme nañ tax naan Yàlla leen tooñ? Ah, te Yàlla tuddul kenn. Wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fil hayaati dunya. Est-ce que Yàlla dafa tooñ kooku? Ah, wa mina naasi man yaqulu rabbana atina fi dunya, waaye nag wa maa lahu fil aaxirati min xalaaq. Yawmal qiyaama amuñu fa benn cër. Est-ce que Yàlla tooñ na leen? Est-ce que Yàlla tooñ na leen? Ak wa minhum ci Alxuraan bari bi bëgg dee. Dama ni Boy Mbaye na bàyyi tappale, na bàyyi tappale. Oustaz tooñul kenn, bal ñoom ñoo ko tooñ, ñoom ñoo ko tooñ. Waaye nii la man demee, ah, nii la man demee, nii la man demee. Moo tax Cheikh ba doon wax walaw kunta wahdaka. Allahu akbar. Walaw kunta waxda, doonte yow, doonte kenn dong la sax, nee na nga téye ci sunna. Ah, na nga téye ci sunna. Ah, moo tax badal islam xarib yéen waxoon na ko.
Sénégal, barke Yàlla, oustaz xam Sénégal mooy am oustaz la, maanaam oustaz boo xam ne xamul biddaa sax, ay verre ak i jasine. Non, ñu Yàlla yërëm rek, mais Sénégal réew mu doy waar. Nii la ñuy teg ci télé yi, ñi ñaan dañuy waaraat te xame woon luy biddaa. Bu ñu waxee rek gàccaal askan.
Waaw, maa dégg maa dama ci kër di bàyyi diw la nekkoon, doon nangam nangam, man fi laa nekkoon. Ñun loolu laaj ñu ko. Moom li mu yor ñun laaj ñu ko, ñun loolu dañ ko laajul. Ñun suñu démb laaj ñu ko kenn, soxla ñu moom mu koy tudd. Waaw, démb ñun suñu démb ba mu ko lijjanti, ñun ñëpp ci ñàll bi lañ jógee, na may nit ñi jàmm. Waaw, ñun loolu lijjanti wuñ ko. Waaw, loolu lijjanti wuñ ko. Waaw, li yuxrijahum mina zulumaati ila nuur, lii la nit ñi di ñaan. Waaw, moom dafa des ci ñàll bi, nan des ci ñàll bi moom. Waaw, bu moom dafa gàtt xel rek, nekk ci ñàll bi di ndaw naan fii la nekkoon, man fi laa nekk ba tey. Yow des yow, waaw, desal foofu. Waaw, yow desal foofu, nara torox di liggéeyal bàyyi diw, di wayaanu bàyyi diw, ñàkk jom ama bàyyi topp bàyyi jàmbur. Ñàll lu ko tax a xaraam laa xamul rek. Ñi ñoo mën a tooñ. Oustaz kan la tudd? Oustaz tuddul kenn. Nañ may nit ñi jàmm waaye oustaz tuddul kenn. Ah, kenn la tuddul, ñoom ñoo ko tooñ, kenn la tooñul. Waaye Boy Mbaye ñeme na Yàlla lool waaye. Waaw, waaye nag nii la mel. Ah, ñàll moo mel nii. Ñàll boo ci nekkee, ñàll dafa xaraam. Waaw, ñàll dafa xaraam, ñàll baaxul. Waaw, ñàll boo ci nekkee da nga ñeme Yàlla. Waaw, te xamul maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yow bàyyi wax li sax ngeen ngi malaaka ñu ngi bind tax te wa maa shahidna illa bima alimna wa maa kunna lil ghaybi xaafidina. Wallahi baax na, mbooloo moom fii la yem rek, ba mel moom amul mbooloo. Xayaakumullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boole defal jàmm. Amma yenn vidéo yi moom di si taaliqaat sax da ngay xaw a may buzz ku ci wax. Waaye ñoo bëgg a leeral tuuti rek comme ni ko mbokk yi defee. Réew mi di Sénégal bu doon réewu xam-xam la, kii as ndongo lay nekk, as ndongo. Waaye réew bu ñu tumurankee ci xam-xam, ràññewul, xamuñu borom xam-xam yi ak as ndongo yi, ñu jël genre yi teg leen ci télé yi, jox leen émission, ñu ne dañuy wax ci diine Yàlla ci, te feruñu ijj ci diine, te feruñu ijj li nga xam ne moo di ci diine, ràññewul lan mooy sunna ak bidaa.
Ràññewul nu bokkaale ak tawxid. Kon kooku naka lay waxee ci diine borom bi subhanahu wa taala? Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko de, dañuy dem ba nit ñi nekk ci ruusan juhala fa suilu fi diini fa aftahu bi xayri ilmin wa dallu wa adallu. Nit ñi bu ñu sànku réer, nañu jàppee ay borom xam-xam te ñu nañu sànku réer, ñu leen laaj ci diine, ñu iftaa ci diine, fekk ñun dañoo sànk ba noppi di sànke. Loolu nag moo bëri suñu réew mi nga xam ne Sénégal la. Ñaareel mi ne moom Omar Sall dafa nekkoon ci tariqa bi, mu génn ci tariqa bi. Loolu kay tawfiq la, loolu kay xéwal gënu ko màgg, nekk ci aw tariqa boo xam ne daa wuuteeg njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tariqa boo xam ne ñoo ngi ko sos gannaaw ay siècle ak siècle. Omar Sall dem ba xam ne lii daa wuuteeg njàngale Yonent sallam, na ko fa ñukk dem jëfee njàngale Yonent bi. Ah, loolu moom suñ bi loolu aw kuy topp bànneex ba kanam mënu ko de. Loolu ku dëgg dëgg, ku dëgg dëgg moom moo mën loolu noonu. Nga jàpp aw mbir, nga dem ba xam ne lii neen la, ak mbir boobu nga xam ne tegoon na la fenn fii, jàppale borom xam-xam bal sax di la jox yenn ci koppar yi, nga dem ba xam ne lii moom du dëgg, neen la, nga nga fa ñukk dem jëfe sunna Yonent bi sallam. Loolu bokk jàmbar dëgg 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 moo ko mën. Ñaata nit ñoo nekk ci dara xam ne lii du dëgg, mais tamit ñu ngoy sa jàpp ci rek, waaw jàpp ci, waaye dañuy xam ne bu ñu wéetee xam ne li ñu nekk moom aw sax. Ñaata nit ñoo xam ne li ñu nekk ay neen la, mais teewuñu sax jàpp ci ngoy sa, ndax amaana lañ ciy am ci ay xeetu ndombo tànk wala lañ ciy am ci wàllum alal moo tax, waaye xam ne lii aw neen la. Ñetteel ba mu ne gàcce dëgg, gàcce dëgg mooy caabi féete la ginnaaw. Déet, nekkul képp ku caabi féete ginnaaw loolu gàcce la ci yow de. Yent Yàlla Yuusuf caabi féete na ko ginnaaw de, tëj nañ ko kaso, ndax loolu gàcce la woon ci moom? Ah déedéet, déedéet. Ay borom xam-xam yu mu ne lim seen tur xam leen, caabi féete na leen ginnaaw te kenn doo xam ne loolu gàcce la, bal sax da ngeen ne loolu martaba la ci moom. Kon la moo tax kii wax ci diine Yàlla ji tëj ko sa nga ne gàcce la ci moom, wuuteeg ñële. Sëñ bi yéen daal, yéen daal seen bànneex bakkan daal ngeen topp daal, ngeen topp daal. Ay Yàlla Yàlla musal ñu ci topp bànneex bakkan, na Yàlla ñoo ko tere ci Alxuraan, bu leen topp seen bànneexu bakkan bu mu tax doo leen aw si njub borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, nañu wattandiku topp bànneexu bakkan. Omar Sall tooñu leen, daa wax njàngeele Yàlla ak yenentam la wax. Allah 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 allah, loolu saxul, saxul, daa saxul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amu leen firnde nag léegi, police mu ngeen def firnde, police moom mu ngeen def firnde ngir bëgg a noppale du aadi ahlu sunna wal jamaa. Waaye dañuy wax bu soobee Yàlla dañuy wax de, mu neex leen dañuy wax, mu naqari leen dañuy wax. Boo tëjee Omar Sall am na ñeneen ñu fi nekk di wax. Kon ma nga noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki Daara Sunna, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Waaw, na ngeen def sax.